Fay. Ñaanu ku ñu tooñ, sunu Borom du ko neenal. Wa daawatu mazlumi, Yàlla du ko neenal. Muy ñaanu ku ñu tooñ. Xanaa xamoo boo tooñee nit, jarul sax muy jàppoo ko julli. Moom daal na toog ci ruqam, wéet ak Yàlla sunu Borom, ne ko diw mii kat moo ma teg tuuma bii, Yàlla, Yàlla nag ma atte ak moom. Yàlla da koy atte diggu bëccëg. Ay duul mën naa jël ascenseur, waaye yàgg-yàgg boo jaaree ci escalier yi da nga àgg ca kaw. Te moo dal soxna si, moo dal Roxu. Soo bëggee dund dund gu neex, soo bëggee dund dund gu teey, na nga yéene sa bopp li nga yéene say nawle. Mais yére bi nga sol jotu la. Kesob Sénégal kenn bëgg fa tëdd, nga tëral fa doomu jàmbur ji, mu nekk fa ay weeri weer te kenn àttewu ko. Dañu xëy rek jalax ko, génnee ko. Nga am doole, utiliser sa pouvoir. Jessica, nga utiliser sa pouvoir, nga ànd ak naaru, ngeen sànq lu doomu jàmbur. Te Yàlla àtte na ko, Yàlla fay na ko xolam, génnee na ci jàmm. Léegi Yàlla àtte na, tooñ baaxul. Kaso gi nga tëdd, Yàlla na doon sa ngëneel. Kaso bi nga nekkoon, Yàlla na doon li gën ci yow, Yàlla na la fànqal lépp luy lore. Waaye pareeguñu de, jeexagul de. Karma la, day toppe, day toppe de. Fekk yaa ngi jël doomu jàmbur yi di leen teg ci fitna, yow doon ni ci jàmm. Barke Serigne Babacar Sy Malick, laajal ku la neex. Mag ñi nee nañ tooñ du gàllaat. Man bala may xuloo damay bàyyi bañ tooñ ma. Buñ ma tooñee ba ma yëg ko sama biir xol, bu ma xuloowee Yàlla may ma ndam. Bu ma xuloowee Yàlla may ma ndam. A tooñ maslumi di ñaanu ku ñu tooñ. Jàngu leen, jongu leen, wala ngeen jàng def ngi fi maa tey. Ngeen saf ngeen di def, ngeen di xëy di tooñ nit ñi, di taf nit ñi, di saaga yaay jàmbur yi ba ñu génn àdduna, ngeen saaga baayam ba mu génn àdduna, ngeen xëcc ko, jàpp rakam, tëj ci kaso bi. Allahu akbar, yaram dawul ba léegi de, yaram dawul ba léegi ci benn mbindeef ngeen teg loolu mu metti ko lool. Suul ndeyam, ñu naan déeta waay mu suul baay ba, ngeen jël ay photom taf nag di saaga. Ma ne leen bu leen Yàlla atteg Rokhaya Fall, jëm jàllo mi si jajj boroom xol bu rafet bi. Rokhaya Fall mi nga xamante ne xam na àndi daawam ak àndi daawu géejam, ku mu mas a jëflanteel dangay foog ni yow la gën a bëgg. Muy nit ku baax, du xuloo, du xeex, du histoire. Ngeen fexe di ko tooñ, di ko tooñ ba dugal ko ci yu bon yii, comme ni ngeen ma ci dugalee woon. Rokhaya Fall nit ku baax la. Man léeg-léeg kilifa woo ma, léeg-léeg kilifa woo ma ne ma Soko, Rokhaya mi ngay wax ni sa yaay la, ma dama ko bëgg, waaye saaga yi la war a bàyyi. Ma ni ko du bàyyi saaga yi, du ko bàyyi de, du ko bàyyi. Ndax tooñkat yi bu ñu bàyyiwul tooñ, fayu du mën a jeex. Fayu dafa bokk ci diine. Man du ma tooñ, waaye ba ma fekkee fi ma toog nga dugg ci sama garde, ma toj sa data nday ba ngay riir di suppa jaleñu. Te man boo amee temps di live suba ba jant sox, man awma temps boobu. Man damay xulloog yow di liggéey, di wàcc, di dem Zara, di dem H&M, di jënd samay sañse, di takk samay Versace, ñëw toog di xulloog yow, di toj sa data nday di ko xar. Parce que Yàlla du ànd ak kuy tooñ. Da ngeen tooñ ndaw si, tooñ Rokhaya Fall, tooñ yaayam ba ca àllaaxira, tooñ baayam ba ca àllaaxira, néewal ko doole. Ndax lan? Moom seul. Jessica fexe bu nekk teg na ko ci kaw Rokhaya Fall. Àddina bi yépp gis nañ ko. Dem na ba fay ay avocat, fay ay procureur. Sénégal ñépp la jënd ndax alalu àdduna. Nga jël sa pouvoir, nga jaay doole, te xamoo ne àdduna bii jaay doole wóorul, ndax xamuloo fooy mujjee. Yaa ngi nii, amatoo benn nawle, kenn nawlootu la, ñépp la bàyyi, kenn àndatul ak yow. Ñii di la woowee Ouzin Keita, ngay wër di xulloo.
Di wër di maye gaynde, ngay wër di jënd nit ñi ci sa xaalis. Taxul nga dog, taxul yow nga dab Rokhaya Fall ci mbooloo mi koy topp, te moom mayul kenn xaalis. Yaa ngi maye paasu maag. Te barki Dembo Njaay, Yaay Fall bu mel nii nga jël tëj ko ci kaso bi, ndax lan? Magam nga joteel ci TikTok bi nga mëne gancé. Keroog ma dugg, ma ne leen: "Xam ngeen lu am?" Ñu ne ma waaw. May leen ñi ci laal ñépp dinañ ko gis. Ngeen koy xas guddi ak bëccëg. Rokhaya Fall lu mu nekkee woon ci TikTok bi yéen? Ay jin ma jin ma la doon déglu, ay xaar mbay ma jaaga la doon déglu, ay kinalaam Mam Bamba, ambiance guddi, ambiance bëccëg, saagawul, xuloowul. Jessica lu mu nekkee woon ci TikTok bi? Ma ni Jessica lu mu nekkee woon ci TikTok bi? Xanaa lu dul toog ubbi datam bi teg ci TikTok bi, woo Sénégalais yi ba ñu ñëw nekk ay 12 personnes, 15 000 personnes, mu leen di may ay jëkkër. Ku mu ca may jëkkër, jël sa vidéo le motif ci moom, te ci ki mu la ko may foofu la koy jaaree, foofu la koy jaaree. Rencontre la tijji, ubbi groupe WhatsApp di may jigéen ñi ay far ñu leen di tëddee. Moo tax xale yi jigéen ñi, bu leen nangu ku leen présenté góor. Man de kenn du ma présenté jigéen ma koy doxaan, ndax ku la présenté jigéen nga koy doxaan mooy toog ci diggante intermédiaire bi. Loo séq ak sa gel bi, moom day dem wax ko ko. Bu la jigéen mayee far, bul ko jël, ndax loo séq ak far bi, moom mi la ko présenté mooy dox intermédiaire bi. Katt nga ko, boo ko kattee mu laaj la ko, boo ko bañee wax mu yàq diggante bi. Lii mooy Sénégal. Man kenn du ma présenté jigéen ma koy doxaan. Billahi du ma sekk ak moom ani bee. Loolu moom dama ko mën. Waaw, comme nii ñëw nii ne ma kaay ma présenté la far bii, du ma ci dugg. Gel bii du ma ci dugg. Kon yéen jigéen ñi, bu leen nangooti li leen Jessica doon teg, di leen chantage, di yàq seen dundu, di yàq seen àddina. Yàlla fay ko xolam. Ku nekk sa xol la la Yàllay fay. Li nga yéene woon doomu aadama yi, loolu moo këpp sa kaw. Kundul fii la ñëw, nga jàpp ko. Kundul nga xamante ni moomin la, mooy waaju ñaaw jooju kundul te mu génn àdduna. Jël xaalisu kundul bi di ko jaajal ket, ñépp a joxe, nga jël xaalis bi di ko furux lekk ko. Tey yaay bàkkoo faux milliardaire te mënoo génnee 15 000 euros teg ci taabal ji. Génneel 15 000 euros nga teg ci taabal ji. Amoo ko, amoo ko. Tey la nga fere woon yépp ngir tëj doomu jàmbur ji, tëj nga ko, def nga ko, waaye loo ci gañe? Ñépp xeeb la. Koo wax mu ne mama Baxuur nit ku bon la, Rokhaya Fall ñu ne nit ku baax la, Baxuur nit ku bon la. Nga associé ak naaru, naaru bi nga xamante ni c'est film moo ko dàq ci àddina, ak sama ex amoore Awus Kiti bandi lool sax, mën a jouer film. Ñu coaché la, nga ne dañ la agressé. Monsieur le juge, yaa ngi xalaat sa bàmmeel? Monsieur le juge, procureur, est-ce que yaa ngi xalaat première bisu bàmmeel ñu suul la, rob la? Ba ngay tëj doomu jàmbur ji, xamoon nga ne deful dara. Xaalis 1 million, parce que ay 500 000 lañ leen di fay, bu bëri ba bëri 200 000. Boo leen tuufee 5 millions, ñu dem fekkal la doomu jàmbur biir këram, jël ko yóbbu, yóbbu tëj. Lii mooy dëgg bi. Kii boo ko xoolee xam ni nduruwul sax bandi. Xool ko rek, ndeysaan. Kii moo gën a yiw sax sama yaay Rokhaya Fall. Kii jëmm ji, ndeysaan. Non, Yàlla faw mu atte. Jës yi gëj nga nelaw, nekkoo ci jàmm, da ngay toog sa diggu saal bi di jaabante rek. Foo tourné rek ñuy toj sa data nday bi, foo tourné rek ñuy kate kate sa data nday bi. Tey ndaw si génn na, ma koy wax Bon séjour, bon rétablissement. Yàlla na la Yàlla sunu Borom sàmm, defal la jàmm, defal la salaam. Te kaso boobee, Yàlla boo fa delluwaat. Jessica, Yàlla na nga accidenté yaag soor, Yàlla nañ la tëj kaso. Man sama làmmiñ baaxul, bàyyil xel ci li ma lay wax. Man lu ma mas a waxal nit dal na ko. Jessi, Yàlla boo jóg ci naqar, Yàlla boo jóg ci naqar. Foo toll rek, Yàlla na la Yàlla teg li nga xamante ni moom nga yéene woon sa nawle yi daan lañ ko def ci lu ñaaw. Yàlla na la ko Yàlla gën di këpp rek, parce que yéene néeg la borom a cay fanaan. Keso nu mu tàngee, nga jël doomu jàmbur tëj fa, tëdd di nelaw. Jessica, yaa ma man, yaa mën, barki Seydina Muhammad. Waaye nag dëgg rek ay dëgg, gémmiñ bu waxul dëgg dana wax fen. Beneen bi ma ciy dolli mooy Mama Rox, yow suma yaay nga. Tëj nañ sa rakk, mu metti woon lool, ñu bari jàppale la woon parce que xam nañ sa baax, xam sa gore. Guerre bi metti woon lool, bëri na ñoo xamante ni dem nañ ba ci biir wor la. Ñu ci bëri ci ñoom ay faux compte lañ. Dama bëgg nga revient sur terre, nga bàyyiwaat xel bu baax ci sa entourage. Ñiy làqu ci faux compte yi di taf sa rakk ji, mel ni dañ lay xeexal te seen bopp la ñuy xeexal. Ràññeel say nit. Day fàttali rek, xale bi génnee nañ ko, cadrel sa bopp. Am nga droit wax ci réseau, mais li nga doon bëgg di ut ci cas bii am nga ko ci. Yàlla fay na la ci sa xol bu sedd. Léegi xoolal, cadrel sa vie, say doom dañ la soxla. Gis nga ay team amul njëriñ, team existé wul de. Ki la gën a bëgg yow, dama ni Rox, ki nga gën a bëgg sa àdduna, li la gën a naqare ci sa biir xol moo la koy teg. Moytul ma leen, ndax Jessica sa xarit la woon, xaritu démb la woon, tey moo doon sa noonu tey. Kon say xaritu tey yii la wër ndax sa succès, ndax sa tur, moytu leen. Nga segg bu baax, del maslaa nag. Dama ni bu gàmmu jotee wala màggal jot, am na ñuy màggali waaye am na ñuy raasi déem. Xàmmeel te ràññee. Team amul de, àndug naa fekk dong la. Man awma team, am naa nag ay xarit yu may wéetal di waxtaan ak ñoom. Nga recadrer sa bopp. Ndeysaan, Yàlla def na la lim la def ba noppi. Tey dugg nga ci guerre bi, jinne yi sax xeexle nañu la, rab yi xeexle nañu la. Bu ñu demee ba Youssou Ndour di la xeexle, comprendre nga si suma kenn, parce que man nag ba may ñëw di la dooleel booba ay 150 personnes ñu daan nekk sa live. Ma jàpp rek too bàyyi, mosuma taxaw saaga la ndey, mosuma taxaw xas la, ngay sama yaay. Lu ma ci nar a def, Yàlla na ma sunu Boroom rey bala may àggali sama wax ji. Ma bëgg la mu sincère. Est-ce que noonu lañ la ñépp bëggee mu sincère? Bëgguñu la de, dangaa xew kese, bëgguñu la. Parce que bu ñu la bëggoon, bëri na coow loo xamante ne ñu ngi la ciy dugal di la ci ruux, doo ne ci jàmm. Soo wéetee da ngay xam ni doo ne ci jàmm. En fait, nit bu talee TikTok 24 heures sur 24, mënul assurer dundam, mënul assurer dundam. Mënoo nekk live 5 heures du matin, 2 heures du matin, parce que ñoom ñoo lay woo dugal la ci live, mënoo ci dara parce que yaa ñëw ànd ak ñoom lien wu. Ñoom nag dañuy lonk ci sa compte, ci seen faux compte, pour dugg ci live bu mag, ndax masuñoo am ay vues. Li ñu bëgg mooy jël sa rakk bi di ko xeexee ngir am vie, waaye du yow la ñu bëgg. Génn kaso bi sax man damay wax dëgg de, sama yoon newu ci, kuy mer yaa xam. Dama ni xale bi génn na kaso, Léegi jeexul, jeex na wala jeexul? Mais jeex na. Mais dëj sax laa la wax, boo ko amee, bu ñu suulee néew bi ba mu am 3 fan, boroom kër gi am na droit ne dëj bi jeex na. Dëggal leen seen bopp yéen, ngeen dem wuti seen yoonu bopp, ngeen sampi seeni live te wax ci seeni problème mu bopp. Man ngeen nekk ci réseaux sociaux bi, ku ci ne ci yéen, kenn bañ a doon emprunté jeegu kenn, kenn bañ a doon suq kenn, ndax ñi lay jege tey di la raay, suba ñoo lay rey. Barki Alxuraanu Karim, dama la ko yàgg wax, yàgg naa la woo, sitel la ay tur, ne la moytul diw, moytul diw ak diw ak diw ci sutura, te ñama la waxoon ñépp dañ la wor. Kon lii ma lay waxaat fii, dama bëgg nga jàng ci, Sénégal yépp jàngee ci. Bëgguñu la de, billahi wallahi taalaay, bëgguñu la. Ñi la bëgg dëgg yéeguñu sa direct. Ñi la bëgg dëgg doo xuloo ñu ñëw di la saagale ay ndey, déedéet. Ñoom kay da ngay dugg ci coow, ñu xam ni jigéen nga. Tey ñoom nëbb nañ seen image di salir sa image. Yow foo tourné gis ñu lay taf. Ñoom ñu taxaw nag, nee naa dañ lay gerle gerle bi, gerle bi yépp seen bopp lañ fa nekkal, seen intérêt bopp lañ fa nekkal. Bëgguñu la, bëgguñu la de. Vie rek lañ bëgg, vie lañ bëgg. Dañoo incompétent, ndax buñ la bëggoon duñu saaga sa ndey, ñu jël audio yi dem di la ko yónnee naan preuve la téel. Déedéet, dañ lay ruux. Am na ñoo xamante ni booy ànd ak ñoom doo ne ci jàmm. Nit ñi mën nañ gis ni nag yaa ngi ci jàmm nii affaire yooyu, mais dama ni tranquillité, maanaam dund gu.